Interdire l'homosexualité au Sénégal, certes, mais aussi Karim, bu ñu xoolee aussi par rapport ak laïcité bi nga xam ne ñu bëgg ko ñu bañ ko, ñun si loolu la ñuy tënk, nekkoon benn état islamique.
Mais état du Sénégal interdire homosexualité.
Est-ce que aussi criminaliser li nga xam ne mooy homosexualité dina fi nekk lu yomb au Sénégal?
Waaw, léegi nekkuñu état islamique, lu tax mu woo ay imam? Moom moo ko yóbbu ci cadre imam de. Fii bëri na ñoo xam du ñu ay imam, bëri na ay constitutionnaliste, bëri na ay ñeneen ñeneen. Lu tax mu woo ay imam?
Est-ce que nekkul aussi pour remettre en question yéen seen légitimité, ñi yéen ñi nga xam ne yéenay ànd sàmm jikko yi, nga xam ne yéen a porté boobu les combats?
Njàpp dafa am loo xam ni il faut si,
Parce que dégg nga ci ay kàddoom sax nee nañ dañ koo yëkkati ci jamono campagne électorale.
mais loolu c'est faux. Xool ba pare, xam nga dama dégg mel Moussa Sarr moo wax bu pertinent. C'est-à-dire déjà Macky Sall kan la yeb? Lan moo tax moom bu élection jegesee mu dem di inaugurer Ila Touba, di inaugurer ay autoroute à péage, dem di inaugurer ay TER? Lu tax? Non ñàpp, c'est juste benn question la boo may quoi ci biir émission bi. Lu tax moom président bu élection jegesee mu dem di inaugurer ay Ila Touba? Partout dans le monde foo dem, nit ñi bu ñu amee soxla, xam nañu politiciens yi bu askan bi bis bu élection jegesee la ñuy jege askan wi, ibbi leen nopp, ci la ñuy profiter pour def. Donte sax Ànd Sàmm Jikko yi loolu taxu leen woon jóg, te loolu programme boobu tegoon nañ ko bu yàgg, bien avant sax élection di ñëw. Depuis 2015 Ànd Sàmm Jikko yi ñu ngi si programme bi di dem di def ay tournée. Mais kon moom Macky Sall, lu tax moom mu bëgg moom muy def dara moom en tant que politicien, politique politicien bu bon boobu muy def, yeneen politiciens yi du ko def, mu ne du ngeen ko fi defee. C'est de bonne guerre. Bu dee politiciens utilisé nañ lool, mooy moom moo leen ko may. Mais acte contre nature Sénégal, ñoom dañoo wax carrément ne acte contre nature kon nam newul homosexualité. Macky Sall nee na nous avons des homosexuels chez nous. Journaliste yi laaj ko est-ce que les homosexuels ont le droit de manifester, le droit, xam mu ne ko xool, ils sont libres. Keroog maa ngi koy wax, liberté boobu mu jiiñ ne mu wax ne homosexuels yi am nañ ko, liberté boobu moo tax xale yu jigéen di jaay seen bopp ci biti, police di leen jàpp ñaan ko ñu war leen seen carte. Liberté boobu moo tax ñuy def ay bar clando yoo xamante ni ku leen neex la ñuy jaay sàngara, amal 10 ans, 12 ans, bu boo ñëwee ñu jaay la sàngara. Liberté boobu moo tax tey mooy gis, c'est-à-dire pour wax la ni, pour wax sénégalais ñu comprendre ni Macky Sall en réalité ñi mu woo foofu du ñu ay imam, parce que imam mooy ku taxawal Sayyidina sallallahu alayhi wasallam, te na ko sénégalais yëpp seede. Sénégal bu fekkoon dafa criminaliser homosexualité, kon coole du wékku ci waxu Macky Sall ay kàddoom. Ñun loi lañ wax, ay texte koo xam ne saa boo waxee say wax dañ man waxi Macky Sall du ma ci dóor samay doom, ndax bu ma ko xamee ba léegi lu mu wax du ko def. Du moom moo daan non, man wax naa ko sama kàddu tànk maa ngi fi, tànk maa ngi fi. Yow fii ay ñun ci réew lañ nekk wala ci royaume, yow buur bi loo wax rek loolu la. Du affaire buur, affaire texte la moo ñu boole. Dañuy dem ñu dañoo bëgg a criminaliser homosexualité ba def ko mu nekk texte, loi bu intangible bu kenn dul laal, ñu dugal ko assemblée nationale, mais du loi boo xam yeegul sax plénière.
Mais Karim, Karim, yi fi borom ñaari tur yi moom, yaakaar naa ne képp ku sénégalais wala sax képp koo xam ne rek am nga fi nga tënku, nekk na loo xam ne rafetlu wuñ ko.
Loolu mooy démocratie.
Mais bu ñu xoolee aussi la société sénégalaise nu mu tënkoo, nu ñu doxee, est-ce que mën nañu wax ne lii nga xam ne mooy wàlluma ñaari tur nekk na une urgence? Est-ce que nekk na une réalité au Sénégal en fait? Pourquoi ngeen jël seen xeex rek axé ko autour de l'homosexualité et il y a d'autres choses plus urgentes aussi, Karim?
Non, c'est-à-dire xam nga njàpp sànq maa la koy wax, ñun juguñu rek songu homosexualité. Combat yi ñuy def bari na. Fii Ànd Sàmm Jikko yi xeex na fi ay Eudoxie Yao ñu ko fi indi di ko teeru aéroport, mel ni koy xaar kilifa bu mag a mag a mag, yóbbu drapeau Sénégal di ko tëggal pour sabar bu ñu doon def fii fas bu bon. Ànd Sàmm Jikko yi moo ko moo fexe ba amul. Fii gis nañ fi ay film yu bari yoo xamante film yu doy waar, Ànd Sàmm Jikko yi moo dem porter ay plainte, dem CNRA, yéeg wàcc yéeg wàcc ba ñu arrêté ko. Gis nañ fi ay film yoo xam ne sax ay film yu waroon wax ci wàllu homosexualité la. Donc Ànd Sàmm Jikko yi affaire góor jigéen kese taxu koo jóg, te li muy xeex bari na. Barki démb Saly gii élection Miss yi fa waroon am, tubaab bi def seen banderole ne dañuy def élection Miss ci benn restaurant foofu noonu. Ànd Sàmm Jikko yi moo dem ba foofu ne taxaw dem si def porter seen plainte, dox ko ba ñu interdire ko. Donc ñun ñu ngi dox yu baree bari yoo xam du homosexualité kese, mais dafa fekk ne dafa am ñu am doole Sénégal ànd ak ONU, ONU yor seen programme EPUB di ko mu nekk seen agenda, ñu bokk déroulé di ko dugal ci éducation bi, éducation sexuelle, di ko jaarale fépp ci UNESCO, di ko tas ci àdduna bi yëpp, muy dugg ci dëkk yi, dëkk yi di nangu ngóor jigéen, di ko accepter. Ñu gis suñuy Sénégal, suñu Sénégal, ñun suñuy autorité dem ci bitim réew ne tubaab yi Sénégal bañul ngóor jigéen, criminalisé wul ngóor jigéen. Vidéo yaa ngi fi. Loolu moo tax ñu jóg, ñu gis ni saa bu góor jigéen amee problème fii Sénégal, ñu jàpp ko ci ngóor jigéen, du def une semaine ci kaso bi, ñu yeewi ko, bàyyi ko mu dem, jox ko passeport diplomatique, mu daw dem yoonam. Ñu gis ni xale yu bari ñàkk gi ak système bi ni mu demee nii, ñu ngi dugg ci ngóor jigéen. Te àdduna bi léegi da nga am ambassade boo xam ne da nga fay dem sax, am na ambassade boo xam ne fii ci dëkk bi boo fa demee sax.
Donc finalement, est-ce que Sénégal problème mi homosexualité la am wala Prostitution masculine. Parce que bu ñu xoolee wàllum ñàkk bi rek, bu ñu ko tënk ci wàllum ñàkk, nga xam ne mun nañu wax ne misère moom fu mu xas ba dugg mooy loolu.
Non, c'est-à-dire non, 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 waaw.
Est-ce que Sénégal nekku ne prostitution masculine aussi mu leen am tey jii? Est-ce que seen xeex warutoon dem ñu accentuer par rapport ak xëy ndaw yi pour gën a mën a xeex lobby homosexuel yooyu, Karim?
Mais Ndiab, mais Ndiab, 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 ñun ñu ngi si yooyu yëpp. C'est que nañu waxante dëgg nag, Ndiab, xam nga si dara. Sénégal yi xam nañu ñun ñu ngi si yooyu yëpp. Ñun ñu ngi xeex loolu yëpp, mais dafa fekk dama ne la lii li ñuy xeexal dafa ëpp doole. Lii amul rek problème sociétal. Dafa nekk loo xam ne politique da ci def loxoom. Moo tax mu agsi fii. Du yemul rek ci problème sociétal, dafa nekk loo xam ne politique moo si def loxoom. Mais Ndiab, ñun Sénégalais yi xam nañu ñun li ñuy xeex nii, yi ngay wax yëpp ñu ngi koy xeex. Ñu ngi xeex ñàkk gi, ñu ngi xeex pour ndaw yi am liggéey, ñu ngi xeex immigration clandestine yi, ñu ngi xeex yooyu yëpp, ñu ngi si. Mais li am solo mooy dañ ne ah, balaa Macky Sall di dem, dañoo wax yëg ni moom mi agenda ba nga xam ne moom ma ngay ratifier ay convention yoo xamante ni à l'insu de peuple sénégalais bi la dem ca tubaab yi di ratifier loo xam ñun yëguñu ko, te loolu mooy dooleel góor jigéen fële ca Nations Unies. Te loolu nag balaa muy dem, incha Allahu rabbi, dañoo bëgg moom, comme moom programme am ñëpp xam nañu góor jigéen ñoo ko financé di ko dooleel, ñun dañ ko xam, moo tax ñu teg ko soog nii. Mais attends, yow dañu la criminaliser góor jigéen, yow criminaliser nga loi d'habilitation, du moins yow dugal nga loi d'habilitation, criminaliser nga kii viol, vol bétail, maanaam yow lu arrangé rek nga criminaliser ko ci saa si.
Le viol.
Criminaliser le viol mu mel ni musiba àdduna bay tukki, du moins criminaliser homosexualité mu mel ni àdduna bay tukki. Ngay wootee di woo imaam yi, ku ne nga wax ko, di jooy fu ne nga dem fa di wax. Luy problème bi? C'est quoi le problème? Lu tax bi pour criminaliser? Mi ngi mel ni rek ñu ne par exemple nañ criminaliser viol, nga ni non, jarul criminaliser, wax naa tant que maa ngi fi daal, ku ko def nañ la tëj. Lu tax deful loolu? C'est-à-dire Macky Sall bu mu ñu yàpp quoi, et bu mu profité tamit si ay soi-disant imam pour jéem a bluff nit ñi, di jéem a bluff nit ñi quoi, ba pare di leen dajjaloo principe bu l'islam. Sénégal nekk fi imam dafa yomb. Imam du da ngay mokkal alxuraan kese quoi, mais da nga koy dund. Da nga koy dund. Imam mooy koo xam ne alxuraan mooy constitution. Maa ngi keroog maa ngi dégg benn imam benn plateau télé mu naan ay laïcité, naan la laïcité positive. Xaw ma laïcité positive fan la am. Laïcité positive daa am fenn. Laïcité dafa jël diine chrétien, islam yëpp taxañ sànni fële, ne yéen li ngeen di def yàlla bokk si. Laïcité loolu lu muy positif. Imam intellectuel yi ñoo tardel Sénégal, ay monde intellectuel wan ni ñu am complexe di wan tubaab bi, di wan Sénégalais ni ñoom dégg nañ français, jàng nañ comme lan ngeen jàng. Yow alxuraan amul lu ko gën a extraordinaire.
C'est vrai.
Donc kon ñoom nañ jël, boo nekkee imam, yow ñemeel diine bi, ñemeel alxuraan bi, waxu yonent bi bu ci dindi yotaa. Lu tax nga koy dindi? Waxal li yonent bi waxoon.
Mais ku ne ku mel ni comme Aliou Tine, moom il vous a traité d'homophobe. Est-ce que aussi seen xeex bi aussi amul un peu d'homophobie aussi?
Waaw, Homophobie mooy lan?
Homophobie moo nekk ñoo xam ne Ki ak voilà ki.
Mooy ku bañ góor jigéen. Mooy ku bañ góor jigéen, loolu rek mooy homophobie. Xool, ay mots français la rek, ay jeux yu ñu homophobie mooy ku bañ góor jigéen.
Non, homophobie du loolu de.
Léegi définir ma homophobie.
Homophobie moo nekk koo xam ne dafay nekk di def benn acharnement, dem ba bëgg a.
Définition bi. Waaye ma jàpp homophobie mooy ku bañ góor jigéen. Yoon Yàlla Muhammad tey bu fi nekkoon, ñu ne ko homophobie la, ñu ne homophobe la.
Du loolu.
Billaay, sëñ Mountakha tey bu taxawee di wax, ñu ne ko bu waxee ci góor jigéen, ñu ne homophobe la. Sëñ Maay Ñas noonu. Xoolal, loolu mooy homophobie en réalité. Ñoom ñoo ko créé pour maanaam am nañu caricaturer ñi nga xam dañuy xeex pour ay valeur ci wàllu góor jigéen. Mais ku bëgg kenn ëppul yërmande ko taxaw ne dafa bëgg góor ak góor sëy ndax njaboot am, kenn gënul rafet xol kooku. Loolu taxawul homophobie, c'est-à-dire c'est n'importe quoi. Xam nga lan la? Xam nga Alioune Tine moom laa la expliqué sànq, moom laa sànq ci intellectuel yi. Alioune Tine moom c'est un droit de l'hommiste. Moom dafa te pourtant Alioune la tudd, Alioune Tine. Donc Alioune Tine c'est un musulman. Wala amaana sax wala muy chrétien, am na lu mu gëm.
C'est un musulman.
Waaw, ok, musulman la. Léegi xool, imagine yow intellectuel la quoi, droit de l'hommiste, droit de l'hommiste. Un droit de l'hommiste mooy koo xam dafa lu mu gëm.